زي رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباحي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر.
Li xayri rida wa min sudodi amma sunna aw furida. Bismillahi allazi qur'anu qad nazala minhu ibtida'i wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadi wal ali wa sahbihi dawi nawalil wali. Mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel jotaay bi di amee fii ci MK TV ci biir jumaay Tuuba, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen ndokkeel ci bis yu màgg yi nga xam ne moom lañ nekk ci weeru màgg wi di safarul xayri, di weer wi nga xam ne ci 18 fan yi di suba incha allah mooy bis bi nga xam ne ci la Seexuna Ahmadul Xadim demoon ci tukkeem bi liggéey yële yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bim ñëwee ba suñ borom may ko ci may yim ko may ak xéewal yi ko ci suñ borom defal, mu woote ne nañ ko ci santale Yàlla ci bis boobu nga xam ne ci la demoon ci tukkeem bi, ci liggéey bi muy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yal nañ ci suñ borom yóbbu te ñu defe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, te suñu borom nangul ñu ko, defal ñu ci ay xéewal, te lépp ànd ak jàmm ak xéewal ak yokku ci lépp lu baax. Jotaay yi nga xam ne moom la daairatu Muqaddamatul Xidma di amal di ko waajale bis bu màgg bi, bisu bu yiw boobu, moom lañ ñëwaat tey jii ci waxtu wi di ci ànd ak yéen di wéyal jotaay xam-xam yooyu ngir lépp ngir jàngale li nga xam ne mooy wooteeb Cheikhuna Ahmadul Xadim ridwanullahi alayhi taala. Jotaay bii nag nga xam ne ñoom lañuy war a seq ak yéen, ñu ngi ci war a ànd ci benn tomb bu am solo, muy benn tomb bu yitteel boo xam ne benn la ci biir njàngalem Cheikhuna Ahmadul Xadim, muy tajdiid wala Sëriñ Tuubaa ci boppam. Cheikhuna Ahmadul Xadim ni mu nekkee ab yeesalkat boo xam ne day tege ci sunna, Cheikhuna Ahmadul Xadim ka mujaddidin sunni yi. Tomb boobu muy tomb bu am solo, ñu war ci ànd ak suñu mbokk di ab dongo, di gëstukat, di boroom xam-xam, muy Sëriñ Muudu Mbàkke, moo ñu war a jàngatal tomb boobu. Xam naa buñ ko joxee tomb boobu danañ xam ne jox nañ ko lu Yàlla ngir ay gëstoom ak xam-xamam, ay yëngutoom. Dina ci war a jàngat tajdiid ni muy feeñee ci risaala basariya, mooy nit ñëpp ak woote bi nga xam ne moom la suñu borom woote jëmale ko ci nit ñëpp war koo jariñoo, ni nga xam ne noonu la ci yeesal di feeñee. Suñ mbokk mi di Sëriñ Modou Mbacke dina ci ànd ak ñoon, dana ànd ak nun tamit ci biir tomb bi yeesal ni mu feeñee ci risaalab Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mooy woote sunu sang bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñetteel tomb bi dana ci ñëw tamit ci wooteeb sëriñ bi di Seexna Ahmadul Xadim, ni nga xam ne wala Sëriñ Tuubaa ci boppam ni mu jëmmale ak yeesal ci anam yi nga xam ne noonu lañ ko xamee, dana ci ñëw incha allah. Xam naa ngir bañ a guddal ak tënkuk waxtu wi, dañuy bàyyi suñ mbokk Sëriñ Modou Mbacke mu nuyoo ak mbokk yi, defee ñu ñëw ak moom ci tomb yooyu nga xam ne moom lañ wax. Bismillah sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki MKTV, di seen bi nga xamante moo nekk fii ci jumaa ji, di def ay activités yu am solo yoo xamante ni dañ koy jagleel weeru safar bi ngir dundal woote sëriñ bi radiyallahu taala anhu, Woote bépp du woote lenn lu dul jëmmalaat li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ngir gaar gaari ràpp yu koy gaar. Yooyu nag daañu ci ñëw insha allahu taala ci biir woote bi. Suñu kàddu yi nuyoo yooyu nag ñoo ngi ciy jiital saaxibul fadila mawlana Cheikh Muhammadunil Muntaqa xafisahullahu taala wa raah wa ayyadahu wa nasara wa atamma jamia mashruatihi bi barakati cheikhina alxadim radiallahu taala anhu. Sunu sang bu baax boobu di alxalifatul aam mi nga xamante moo fi teewe jotaayu Cheikh alxadim radiallahu taala anhu. Buñ ko nuyoo dafay yóbbaale mbooleem kilifa yi ci biir réew mi ak biti réew ak bépp kilifa ci turu diine. Ñi sant mbokk yi baax ci jotaayu am solo yi, ndax lii dafay jëmmal li sëriñ bi doon woote jamono bu nekk, jiitu woo xam-xam. Yaa ayuha shibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilawa wajtanibu majalisa shaqawa. Kon tomb yooyu lañ fas yéene jottali ko ci biir waxtaan wi incha allah taala, comme ni ko sunu mbokk junjee sëñ Abdul Ahad Lo, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara, di ko jotal kàddu yi, su ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi mubashatan incha allah.
Jërëjëf sëriñ Modou ci nuyoo bu jotale bu matale boobu, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy alxalifa lil muridin, suñu borom sàmm ko, guddal fanam, wéral ko, mu at mottali ay yéeneem ak ay liggéeyam incha allah. Comme ni nga xam ne noonu lañ ko junjee ci tàmbali gi, mooy tajdiid wala Seyxuna Ahmadul Xadim ni mu nekk ab yaasalkat boo xam ne tey day tege ci sunna. Ci tomb boobu la ñuy ñëw. Kon dañuy dugg ak sëriñ Modou Mbacke ci tomb bi nga xam ne noonu lañ ko gaarale woon ci njëlbeen gi, mu waxal ñu nan la tajdiid yi feeñee ci arisalal bashariya wala li nga xam ne moo yitteel nit ñëpp, doomu aadama yëpp. Kon xam naa ci loolu lañuy doore mu leeral ñu tomb boobu, bu defee ñu door a dugg ci tomb yi nga xam ne moom lañ junjoon dama topp ci incha allah. Bismillah.
Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala asrafi al anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi ddin. Comme ne ko sunu mbokk waxee Cheikh Abdul Ahad, ñu war waxtaanee tey tajdiid ni mu feeñee ci arisala albashariya. Tajdiid nag bu ñu ko tuddee bu nekk lu ràpp lu ñu war a yeesal dafay wun. Kon loolu dana jar ñu xam lan moo ràpp ak lan lañu war a yeesal. Ñuy wax ne sunu borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam ak maanduteem moo tax ginnaaw bi nga xamante ni am na muy nekkam gu mu nekk, namit ñu xam ko, kennal ko, wéetal ko, moo waral mu amal lépp luy mbindeef ñu tuddee alaalam. Bi mu amalee mbindeef, daal di tànn ci biir mbindeef yooyu ñoo xamante ni daf leen war a andi fii ci kaw suuf. Loolu nekk mbir moo xam bi mu ko namee amali daf ko gaaral malaayika yi, inni jaailun fil ardi xalifa. Ñoom it ñu am ca gisin wax daal di ne atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Waaw, mbaatu da ngay yóbbu ci kaw suuf koo xamante ne nii wala ñoo xamante la ñu fay nekkee mooy tuur dareet ak yàq, di reyante ci seen biir te duñ la jaam. Te bu fekkente ne ku la jaamu rek dee nga yittewoo, ñun dee ñoo ngi lay jaamu te ñoo ngi sellal njaam gi. Mel ni nag noonu ñu waxee, buñ ci doon taxaw di jàngat seen wax ji dana am lu bay lu mu wund. Ca mooy comme ni ñu xamee malayka nga xamante ni ay nooraan lañ, xamuñu ma yàlla te duñu ko def, te at mënuñu ko def sax, laa yaasuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Jamono bi nekk liñ man mooy taxoo ndigal borom subhanahu wa taala. Kon ay turi mooy yàlla ñoom buñ ko xamee fan lañ ko war a mën a xamee? Loolu question bu njëkk possible. Su ko defee loolu la koy leeral mooy delloo ci mufassiru ne dañuy wax ne suuf si borom bi subhanahu wa taala daf ci njëkk indi aw xeet, mooy jinne yi. Ñu nekkee woon fi loola, yàlla dàq leen fi, jëlee leen fi. Ba mu leen fi jëlee, donte foofu bëgguñu faa dugg ndax day gudd, waaye cosaanu iblis foofoo ñenn ñi wax nañu ne ca la bàyyi ko. Su ko defee kon ñoom Foofa la ñu gisee melokaan bu ñaaw boobu. Waaye bañ waxee loolu sunu Borom subhaanahu wa taala, sunu Borom daf leen toon ne inni a'lamu ma la ta'lamun. Waaye lam xam te xamuñu ko, mu am lu mu xamal aadama, te mooy alaat, ismu alaat yi nga xamante ni moom la doomu aadama di jëfandikoo ci kaw suuf. Te ismu alaat yooyu, li tax mu ko jëfandikoo ci kaw suuf mooy jumtuwaay la ci moom ngir mu mën a dundal suuf si nga xam te Yàlla ko fi indi ngir mu nekk fii xalifa. Ndax Yàlla da ko def xalifa ci kaw suuf ngir mu dundal suuf. Dundal suuf nag dafay amee ci ñaari anam, ci jaamu Yàlla ak pàgguteef boo xamante ni mooy mën a jëmmal nekk nu doomu adama ci kaw suuf. Loolu mooy dundal suuf, ñaar yooyu ci li amee. Su ko defee ba Yàlla waxee loola nag, ba lii jàll, ba Yàlla sant aadama mu xamal malayka yi, malayka yi jëlee ci aadama leçon, nekk ay dong am aadama jàngal leen. Moo tax sax boroom xam-xam yi di wax ne doomu aadama moom la Yàlla gën a fonk ci mboolem lu mu bind. Loolu danañ ci ñëw ci biir waxtaan insha allahu taala. Ba loolu amee jëmi jamono, sunu Boroom xamal leen ne li dinaa bind mbindeef, waaye fa ida sawaytuhu wa nafaqtu fihi min ruuxi faqahu lahu saajidin. Su ma ko yemalee ba jekkal ko ba njëkk ba wal ci moom suma ruux, sama ruux tegtale wut ne Yàlla daa am ruux di dund wala yooyu, déedéet, parce que loolu moom ki ko yitte woon mooy koo xam te ku sosu la, te Yàlla ku sell la ci yooyu yëpp. Laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Ba leen Yàlla waxee loolu, ba Yàlla amalee sunu maam aadama moomu, malaayika yëpp daal di sujjóot ci moom ba mu des Iblis. La ko tere sujjóot nag mooy ak rëy rëylu ak ponkal ponkalu. Loola génne ko ci diwaan bi mu nekkoon, mooy diwaanu malaayika yi. Yàlla dàq ko, daal di koy rëbb, xamal ko nag ne ah, waajal te xam ne yow génn nga sama biir yërmande, te ëllëg yowmal xiyaam dinaa la mbugal mbugal mu tar. Moom it mu ñaan Yàlla ne ko Yàlla yeexee bañ ko gaaw a rey. Yàlla yeexe ko. Waaye comme ki ñaan gi ko jàppoon ci Aadama ak Awa ba tax Yàlla dàq ko ci biir yërmandeem, xam ngeen Yàlla ni mu neexee ci ku ko mus dund ko xam ko ni mu neexee. Loolu tax na mu jàppal Aadama een koo xam ne tax na mu xënte woon ne dana ko génne ci biir teraanga ji mu nekk. Ndax bi ko Yàlla loolu jàll, Yàlla ne Aadama ak Xawaa mi soxnaam: uskuna anta wa zawjakal janna, yow ak sa soxna si dëkk leen biir àjjana, wa kula minha ragada, lépp luy ñam gu teey bu neex da ngeen ko fi dundee. Waaye nag wala taqraba haatihi shajara, bu leen jege garab gi, ndax fatakuna min alzalimin, boo leen ko jegee rek da nga nekk ay tooñkat. Waaye seytaane comme lim gën a bañ mooy Yàlla tegga nit baraas ne ko yemal fii, ndax fu Yàlla baraase moom kenn suñu koo jéggi. Wa man yataadda xududallah faqad zalama nafsa. Lu Yàlla taxdid ne fii bu leen ko romb, ku ko romb doo ci fekk conséquence ba na ko dëkk, parce que yaa tooñ sa bopp. Bi loolu amee, seytaane daal di man ma ne ba dugg biir àjjana. Tafasil yi borom xam-xam yi dikk na ci, waaye bugguñu ci guddal parce que baat ay wax yoo xam te nii daa am ay wuute, te yooyu bugguñu ci sori. Ba loolu amee, seytaane ba mu duggee aljanna fexe ba bewloo leen, génn lekk loo leen garab ga. Bañ ko lekkee nag, kiiraay ya leen Yàlla muuree woon suuturaale leen ko, dafa commencé di xaweeku, ñu tiit nag, commencé daal di jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla jéggal leen, waaye ci kaw jéggal googu da leen tegalaa beneen examen, parce que ku toll ni buur bi nga xamante ne nii moo la amal jëlee la ci ak ñàkk jombante nag, war naa doomu aadama war naa mën a nite nite gu toll ni ëpp kaa mooy. Waaye comme mooy nañ ko ba mu demee noonu, faaw Yàlla tegal leen beneen examen. Examen boobu mooy wa qulna ihbitu minha jamia fa imma yaatiyannakum minni huda fa man tabia hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Comme loolu am na, ah, dinaa leen tegal benn examen. Examen bi mooy lan? Dinaa leen yóbbu ci kër goo xamante ni këru nattu la, këru balaa la. Lay tax nag ngeen mën a dellu si waat fii ci daaru, ci këru xéewal gi, mooy ngeen romb examen yi. Mooy lan? Dinaa rëdd aw yoon te jàppale ne comme fee la leen mën a fexeel ba génne leen fa, kon it dana tracé yoonam. Waaye fexe leen nga lawaay ba góorgóorlu ba jaar ci sama yoon yi. Boo leen ci jaaree, boo leen dellusiwaatee ci man, da ngeen delluwaat ci xéewal gee, te boobaa day nekk xéewal goo xam te du dagg. Bi loolu amee, seytaane moom it daal di tracé yoonam, fas yéene bewloo doomu aadama. Kon fa imma yaatiyannakum minni huda googu mooy arichal al bashari, mooy risaal bashari bi nga xamante moom la Yàlla dendi. Su fekkente ne doomu aadama nag topp na hudan googu, ba ëllëgee fa mu ko yóbbu mooy wa bashiri allatina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min taxtiha al anhar Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qaalu hada alladi ruziqna min qablu, waaye utu bihi mutashabiha, Alquran ne utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwaajun mutahhara wa hum fiha xaalidun. Su ko defee risaala basariya boobu noonu, su fekkente topp nañ ko comme ni ko borom bi subhanahu wa taala rëddee tracé ko, su boobaa muccu daf leen yi ñeel ci àddina ak alaxira. Su dentee nag fexe nañ ba seytaane fa jaaraat leen fam leen jaaroon ba tëralaat leen, su boobaa ñàkk nañ li ñu tudde ak humanité ak nité, parce que ak nité fekkewul ki la amal ba nga ñàkkee, xéewale la mbooleem, wërale la mbooleem ay xéewalam, jox la xel moo mën a xalaatee, jox la kàttan ak iraada, xudura ak iraada. Kàttan mooy nga mën a, iraada mooy nga mën a am bëgg-bëgg def nangam, waaye kàttan gi moo lay dimbali ci nga mën kaa def. Yàlla tëbbee loolu ci boppam jox la ko, nga am sañ-sañu mën a tasaroo ci sa bopp, waaye ànd ak loolu lépp nga sàggan ba seytaane man laa man-manee ba jàdd loola. Kon loolu mooy al imaan bashariya. Suñ ko toppoon day gën a gudd, waaye ci njëlbeen foofu la jaar. Bi nga xamante ni sunu maam Aadama ak Hawa ñëw nañu, ñu daal leen ixtibaar nag, ci leen Yàlla xamale ne nee naa leen bindal nag ñaari mbir, benn mooy dund ak dee, waaye dee lay njëkk a bind. Dund bindal leen dund ak dee ngir lan? Ngir mu mën leen a nattu ba xam kan ci yéen moo gën rafet ay jëf. Su boobaa nag léegi Yàlla indi na leen ci kaw suuf, wàccee na leen risaala, risaala boobu di leen tegtal yoon wi. Ba ñëwee tege ci yoon wi ba jóge fi, seen njaboot yi commencé ñëw. Bi ñu nee ba ci biir nag seytaane man leen ba problème bi commencé juddu, risaala bi commencé ràpp. Risaala bi Yàlla indi du ràpp, waaye dégg ni nit ñi ci risaala bi moom mooy ràpp. Li tax muy ràpp na loolu danañ ci ñëw bu ñëwee ba ci addawa al muhammadiya insha allah taala. Kon risaala bi foofu la jaar, bi mu ràppee Yàlla yebal ñu ko war a yeesal. Kon risaala al basariya bi ngi noonu kon ci njëlbeen.
Ci ni ñu ko tënkalee am na solo lool, mooy jaaral ne indi ñu doomu aadama ni mu sosoo ak bi suñu borom nammee wàccee doomu aadama, bi suñu borom nammee wàccee doomu aadama ci kaw suuf, bi suñu borom nammee wàccee doomu aadama ci kaw suuf ba andi ko ak la nga xam ne moom la xew ak waqante gi nga xam ne moom la waqante ak doomu aadama ak digganteem ak malaaka yi, ba nim leen xamalee ne xam naa lu ngeen xamul, ak li nga xam ne noonu la digoon Seydina Aadama ak Seydina Hawa na leen du bu leen lekk la lu leen neex te bu leen laal garab gi. Gis nga bañ moyee suñu borom ci ginnaaw buñ toppee jax-jaxi seytaane ba taxalee ne def loo xam ne suñu borom da lañ ko tere woon, ci leen suñu borom joxe wax ne la nag liy tax ñu mën a delluwaat ci fa tolluwaay bañ amoon mooy ñu wàcc ci kaw suuf. Te waaj bu ñu wàccee risaala bi mu leen di boole, xam ne kon loolu risaala Seydina Aadama ak Seydina Hawa nga xam ne ñoom ñooy maami doomu aadama yépp. Kon mooy loolu mooy risaala bashari bi, mooy niñ ko jëmmale. Te demee ni bi ñuy ñëw dañu àndaale risaala bi, mooy suñu borom dana leen kat fii ngeen nekk ba te def li ngeen def ba tax ñu wàcce leen fi, jële leen fi, bu ngeen fa bëggee delluwaat am na lu ngeen war a def ngir lu leen may ngir mën faa delluwaat, mooy ngeen topp ak njub. Ku topp ak njub daal boo dellusiwaatee dinaa la yéegawaat fa nga nekkoon. Koo xam ne nag def li nga def continuer nga ja di topp seytaane ba ñàkk a topp ak njub, boo ñëwaatee tamit lu sa daraja jooju nga amoon da nga koy ñàkk ba faaw. Kon sàmmante ak loolu, kon loolu mooy risaala gi nga xam ne Seydina Adama àndaale na ko ci kaw suuf, muy risaala boo xam ne wala leetar wala bataaxal boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Kon jërëjëf ci leeral yi. Xam naa kon ci biir loolu rek da ñuy dugal ci lu gaaw ginnaaw bi nga xam ne dégg nii nga xam ne leeral nga ko sax ci biir ne risaala gi moom jëmmi bataaxal bi lañ ca bind moom lenn la, mooy ak njub gu leer naññ. Waaye nag ñoom nañ ko dégg wala nit ñi lu ñuy gën di dem, lu muy gën di yàgg, ñoom seeni déggin di wuute, kii di ko dégg nii, kii baat bi kii di mu koy firee nii. Loolu mooy dem ba mu niru lu ràpp gi mooy ci xel yi ak ci xol yi ci lay ràpp, waaye jëmmi matière première ba moom ma nga fa ba tey.
Kon loolu kon ci la ñuy duggee ci biir nga leeral ñu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom bi mu ñëwee nag moom lan la ab wooteem def ci yeesalaat loolu déggin yu ràpp yooyu nga xam ne moo jaar ci diggante doomu aadama sosoo ba egsi ci moom.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, loolu laaj bu am solo la, te ba tey dafay continuer rek di jàpp ñuy tuddee ak nite, al insaniyatu. Li tax mu mën a nekk dëgg-dëgg insaniya, wax naa ko léegi, juñu naa ko léegi sama biir wax. Kon risaala bi foofu la jaar, moom risaala basariya boobu mu jógee sunu maam Aadama wàcc ci Sa, continuer di jaar ci ay yonent. Seenub lim gudd na lool. Ñenn ñi nee nañu lim nañu ko bàgg ci 313 ci wax ja gën a siiw ci borom xam-xam yi. Ñenn ñi yokk nañ ci benn 314, ñenn yokk ci ba ñaar 315. Waaye li gën a siiw ci waxe borom xam-xam yi mooy 313 la. Téere yi nag mooy risaala yi, ñoom seenu lim bari nañu lool, àgg nañ ci 124 000, maanaam 124,000. Kon loolu lépp rek li muy wund mooy sunu borom bi subhaanahu wa taala yittewoo gu mu yittewoo doomu aadama tege ci yoon. Waaye su ma nee 124 000 mooy damaa boole mbooleem rasail yëpp, mooy ñi nga xamante ni Yàlla da leen tëbbu ak nubuwatu ba pare diggal leen ñu jotal, ak ñim tëbbu ba pare diggalu leen ñu jotal, ñu tuddee al anbiya ak mursal. Xam naa farq alfaasi moom du ñu yitte loolu ci waxtaan wi. Su ko defee nit noonu ci noonu la jaaree di jaar ba ci rasail yu mujj yi nga xamante ni ñoom la ñu gën a miin, lu mel ni risaala bi nga xamante ni moo wàccoon ci yahud yi muy siif yi, ay bi wàccoon ci nasaraan yi. Ñoom nag seen risaala lu yéem daf ci am. Yahud yi ñoom dañoo àggoon ci ñeme Yàlla foo xamante ni dañuy sensé baat yi bu leen àtte yi arrangé wul, yuharrifuna al kalima am mawaadihi, baat bu leen arrangé wul wala àtte bu leen arrangé wul ñu soppi ko. Nasaraan yi ñoom it àggoon nañ ci ne ci seen jéggi dayoo, koo xamante ni nii da ngaa def bàkkaar sax, boo ñëwee da nga leen di neexal ñi ci kanisa bi, ñoom ñoo la ñaanal Yàlla defal la intervention, Yàlla jéggal la. Xam nga loolu dëgg-dëgg ak jéggi dayoo. Seen réer googu nag, réer gu métti googu ñu nekkoon, nga xam te dem na ba seenu humanité dafa yàqu, seenu nit dafa yàqu. Nga xam ne njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu xool bii bi nga xam te arab ci doon dund, da ngay gis xarbul basus, ñu ne yëg ne gëstukat bu ne xam na ko, xare bu diiree lu mat 40 at te dara waralu ko lu dut giléem gu ñu rayoon. Waa ji rey giléem, ñu rey ko jëmmam moom ngir fayee ko giléem. Bakkan doomu aadama ni mu fooree, rey fa yoowuñ ko lu dul bakkanu giléem. Dëgg dëgg loolu li muy tegtale mooy booba ak humanité ak nité nekkatu fi woon. Waaye it li mu gën a wone it mooy jikkoo bu rafet nekkatu fi. Ba loolu moo tax sunu borom bi subhaanahu wa taala, comme naka jekk li ko yittee ci doomu aadama mooy jikkoo, mu yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëwaat pour yeesalaat di risaala boobu, indiwaat ko ci geneen forme boo xam te wët naa forme yoo ko jiite woon, parce que yonent yi jiite woon ñoom ñëpp ay yonent lañu la, waaw, waaye dañ doon laytaayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni mooy seen sellit di seen tànneef, gën a mat ci ñoom te gën ci ñoom. Te loolu ahlu sunna wal jamaa ñëpp dañu ci dëppoo gën gim gën. Waaye nag bu fekkente ñi xam te ñooy mu'tazili yi, ñoom dañuy weddi loolu, ndax boo demee ca Kashaaf sa Masari ba muy tafsir ba ci sootu takwir, ni mu gis Yàlla melal ko Seydina Jibril ca zi quwwatin inda zil arshi makin mutain thamma amin wa ma sahibukum bi majnun, loolu ci yoon bi la. Waaye ni mu ko melalee tax na mu yeexal ne déet, yonent bi gënu fi mbindee fi kat, waaye Seydina Jibril ko gën. Borom xam-xam raddu ko raddu metti bokk na ci yooyu ma rawal kashaaf fi takwiri xilaafa ijmain sawit tanwiri, ak waykat bu mag ba ne wa afdalu xalqi jamihan Ahmadu wa ma rawal kashaafu fa huwa fanadu. Sëriñ Tuubaa felu leen ci wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura wa lan yura fi chiyami, mooy ki gën a mat ci bind ak ci jikko, ko mel ni moom mu seefu koo gis te gisu ko gis. Kon mu ñëw indi risaala boobu, feeñ jamonoom ak détails yi ci aju, njërul ak si di guddal waxtaan wi, waaye indi na risaala bi. Risaala bi mu ñëwee, ni mu ko jëmmalee, dafa teel a wane ne innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq, damaa ñëw ngir mottaliwaat jikko. Dëgg la ne amoon na fi, waaye nag ak humanité commencé woon naa yàqu, ndax li ma junjoon léegi doon sëkk firnde ci ñoo xam ne humanité yàqu woon na. Ndax xam ngeen ne benn xare bu diiree 40 at te dara taalu ko lu dul giléem gu ñu rayoon, ñu ray ko rey giléem ga, mbokk ma daan ne moom Famille bi nga xam te ñoo rey rak mag ji dana rey ci ñoom, maanaam dana leen rey ban jeex benn Bakri yi waa ba mooy waa Banu Bakri nga xam te li gën a yéeme sax mooy bu ñu xoolee seen wàllu askan ñoom ay maanaam li ñu tuddee ay baay tëx lañ, seen baay yi ñoo bokk. Seeta loolu nga xam ne loolu ak dëgg dëgg ñàkk humanité la, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo jëmmalaat risaala boobu ci innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Waaye yemul foofu, bi mu ñëwee andi leetar bi, leetar bi dafa am fu mu jaar ci wa anshir ashirataka al-aqrabin, wooteel, waaye nag ku amagoo doole, boo wootee de buñ la yëgee daañu la teg ay coono, parce que da ngaa ñëw pour folli risaala boo xamante ni risaala yoo xamante ni jaaroon nañ fi gaa, waaye soppi ya bëri na ci, te ñi nga xamante ni ñoo ko soppi ba mel noonu dañ ko doon soppi ngir mu dëppook seeni bëgg-bëgg ak seeni principe. Kon nag ñoom daañ jàmmarloo yow ngir rey la, daañ la jéem a bund xataal, daañ fexe ba génne la ci sa diine ji. Suñ ko mënee daañ ko def, suñ ko mënul daañ la jéem a teg ay coona ak i tiis ak ñi nga àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé di woo ay jegeñaaleem, coow li commencé ñu koy ruumanaat ci biir Makka. Dem ba ci biir nag suñu Borom bi subhaanahu wa taala ne ko fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Léegi nag jot na nga fesal woote bi, képp koo xamante nit la mu jot ci, parce que yow da ngaa yenu risaala boo xamante ni nii wuute naag yëkk jiitu woon, ndax risaala yi jiitu woon ab yonent daan na nekk gox bi, yonent nekk gox bële, ñoom ñaar ñëpp ñuy woote. Masalan yonent Yàlla Isxaaq ak doomam Yaqub jamonoonte nañ benn jamono, Isxaaq di woote Faddaan, Yaqub di woote Kanaan. Waaye bi demee ba Isxaaq faatu, Yaqub dem fekk fa Isxaaq doon woote, war faa continuer woote bi ginnaaw ba ko Yaqub dégg, ginnaaw ba Isxaaq joxe santaane boobu. Nekk noonu yonent Yàlla Yusuf mi nga xamante doomu Isxaaq la, moom it moo bàyyam fekkee na jamono. Nekk noonu yonent Yàlla Suleymaan, subhanallah, yonent Yàlla Moussa ak yonent Yàlla Shuayb fekkente nañ jamono, bal ak yonent Yàlla Harun, ñetti yonent benn jamono. Yonent Yàlla Moussa ak Harun damaa jëlee fekkante jamono, waaye ñuy ay mag a rakk.
إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا وفي خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا. وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا. وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا. وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا. وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام خير الورى بدا.
Bismillah.
وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر رباحي في إخدام.
Bismillah, bismillah.
Kon foofu la woote bi jaar. Bi jaaree foofu ak si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom xamal ne ko dama la yónni ci mboolem mbindeef yëpp, mu ñëw indi leetar boo xam ne leetar boobu di humanité, waaye leetar bi di jikko, mu jëmmal ko ci rafetu jikko. Ba bi ko borom bi subhanahu wa taala di tagg ci jikko yooyu la ko tagg. Wa innaka la ala xuluqin azim. Yow de bu fekkente ni jikko montagne la, yaa ngi ca njobaxtal la. Kon mu yar saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ci biir jikko yooyu. Waaye bi nga xamante ni Yàlla baaxoo, nga xam wax naa ko léegi ci njëlbeen, dafa bind dundu bind dee, waaye daa jiital ca aay ba alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakumu ayyukumu ahsanu amala. Jiital bind dee, moo bind dee bind dund ngir mu nattu leen kan moo rafet, kan moo gën rafet ay jëf. Bi nga xamante ni ci baaxu Yàlla ak ñi mu mel, nga xamante ni balaa jël ab yonent dafay bàyyi ba du caagine day tasaare woote ba woote bi àgg penku sowu, déedéet, waaye bam formé ñoo xamante ni dinañu mën a yanu risaala bi pour jottali ko, waaye mu ñaax leen ci. Ca lay waxee xadiisam yu bari yooyu, bokk na ca nadara allahu mra'an sami'a minni xadiisan fa afisahu, ba xadis ba jeex. Dem na ba ci biir ma wane ne bari waa na koo xamante ni dégg na dara jottali ko, te fekk kam jotal kookaa ku gën a dégg lam ko jotal. Waaye wane it ci biir risaala boobu jikko ni mu ci amee solo ak rôle bi mu ci suyee, ba tax na ci biir risaala boobu am na ci gaa yoo xamante ne nii dañoo beddeeku woon, waroon àddina ginnaaw, ndax risaala bi ca dëgg-dëgg lim ñuy jëmmal rek mooy won ñu ne risaala dafa am beneen pàcc bu taxaw pour di ko défendre, te mooy terrain bi seetaan yi di rëdd. Seetaan yi nag amul kàttanul mën a weñ doomu aadama ne ko da ngay jàdd, déedéet, waaye ci was-was, wa min charril waswasil xannaas, ci was-was jax-jaxal la, ci la lay jaar pour mën laa faagaagal, ci lay jaar pour mën laa moyloo Yàlla. Kon te àddina, nuur ci àddina bokk na ci li gën a mën a tax doomu aadama was-wasa yooyu noonu dal ko. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njëlbeen ba ci mujj ni alquran di wàccee di wan saxaaba yi ne àddina dee du dara, bu leen ko tànn, gën a leen la fa Yàlla, ndax mooy lu dul jeex. Maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaq. Lii nekk fi seeni loxo mooy àddina, luy jeex la, kon bum leen yitteel, waaye doyloo leen la fa Yàlla te mooy koom-koom bu dul jeex. Wa inna hadihi dunya mata wa inna al axirata la hiya al xayawaan law kaanu ya'lamun. Su ma jumul am na yeneen ayaat yu bëri yu ñëw yu mel noonu, wane ne àddina gii kat poñet mu néew la moo xam lu gaaw a jeex la, waaye dëgg-dëgg mbir mi mooy la fa Yàlla. Kon yitte woo leen loola, waaye bu leen yittewu àddina. Wala nag ne li ma leen di wax loolu du caa gën a ma amul àddina, waaye man kaana yuridul aajilata ajjalna, ku bëgg àddina ñu jox léegi, waaye nag na préparé te xam ne yomal xiyam moom doo fekk dara. Kon li am solo mooy wan leen àdduna mi ginnaaw, parce que boo leen ko dëgmalee kenn la ci ndawi seytaan yi mu leen di xeexee. Kon wan leen ko ginnaaw ngir ngeen mën a manek seen borom subhaanahu wa taala. Loolu moo andi nag sun borom subhaanahu wa taala ci biir alxuraan, gis ngeen am na saar woo xamante ni giiñ na ay yoon yoon ca mujjantal gëm, mu wane kenn ci élément yi nga xamante ni seytaan yi daf koy dimbali ko pour mooy loo doomu aadama. Élément yooyu ñeent lañ: àddina, seytaane, bànneex, bakkan. Bakkan moomu wax na àddina léegi, bakkan moomu borom subhaanahu wa taala dafa waat ci biir alquraani karim ay waat yu bari ba Daal koy ba ci biir mu ne qad aflaha man zakkaha waaye wa qad xaaba man dassaha. Ki nga xamante ni nii nag xeex naa moom ba not ko sellal ko, kooku dee texe na. Waaye ki sàggan ba nga xamante ni nii bakkanam boobu not na ko, kooku dee torox na. Su ko defee kon risaala bi jaar na foofu. Bi mu ñëwee nag ba ci mujj ba ci mujjantalu yoon saa sallam, am na nit ñu feeñ ñu leen di tuddee ahlu sufa. Ñoom nag daanaka mën naa xam ne gannaaw bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko, ñoo yenu risaala bi. Ñoom lañu ràññee ko woon ci melokaan mooy beddee ko àddina woon ko ginnaaw, waaye dëgmal Yàlla ci subaak ngoon, guddeeg bëccëg, taqoog jàkka ji bañ bere leen ab koñ ginnaaw jàkka ji, wan àddina ginnaaw, yittewuñ ko dara. Waxtu julli jotee ba nit ñi ñëw julli si, ñoo jiitu ca sàppe ga ci kanam. Bu ñu jullee pare, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di joxe risaala bi ci waare ak ci fàttali, ndax xam nga risaala bi ñaar yoo la làmboo, mooy bashiran wa nadira. Tabshira mooy lan? Mooy nga xemmim loo nit ki yool ba fa Yàlla borom bi subhanahu wa taala, gëmloo ko it, won ko it te mooy dëgg nag ne loola du jeex, waaye xupp ko ci mbugal ma fa Yàlla ci borom bi subhanahu wa taala, xamal ko ne mbugal la moo xamante ni méttiwaay bi jéggi na dayo, waaye nag amul dee. Moo tax sa borom bi subhanahu wa taala day wax ne ñañ dugal biir sawara, buñ leen lakkee ba seen der yi yaram yi ñor, ngeen jàpp ne dee nañ, dañ leen tëggaat. Kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan ghayraha liyaduqul adab. Yooyu yëpp muy xupp la pour ñu gën a mën a sàmmanteeg leetar bi. Bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko nag, problème yi commencé naa juddu, wuute yi commencé am ci déggin yi, waaye rahimallahu saxaaba yi, yaa ne Yàlla yokk leen yërmande, yokk leen leer, ñu waggat diine ji lañ yaatal ko, téye ko ba li wuute yi am ci gisin yi jur ci seen biir yàqu risaala bi, ñu téye ko ba taabi'in yi ñëw jox leen risaala bi ci anam nga gën a sell, li gën a rafet. Li ma waxoon léegi ne ahlu sufa ñooñu ñoo yenn risaala bi, da ngay xool ñi gën ñi ëpp luñ riwaay ci xadis ci seen biir la ñu bokkoon. Jëlee ko mel ni Seydina Abi Hurayra, mu doy ci sëkk misaal. Su ko defee bi fi yonent bi bàyyi ko nag, léegi problème commencé juddu, risaala bi gaa yi saxaaba yi yanu ko, daal di dugg ak moom ci biir dëkk yi. Da yonent daa waxoon ne li yubliga shahida minkumul ghaib, ku fekke jotaay bi na jotal ku fekke wut, waaye ñaanal ki jotal, waaye wax it ne képp ku jëlee ci man, même bu fekkente ne benn ay la, na ko jotal. Loolu moo andi futuxaat yi bari. Bi ñëwee ba ci ñaareelu siècle bi jëm ci jur ñetteelu siècle bi, léegi nag futuxaat bi mu bëree, falasifa yi, nasaraan yi, yunaani yu ne ak yeneen xeet yi commencé dugg ci biir diine ji, di indi nag seen civilisation ak seen culture. Loolu yóbbee na diine ji commencé nag di am benn sibxa bu ci commencé feeñ, benn cuub, benn couleur bu ci commencé feeñ. Bi ñu commencé jaamu Yàlla ci ay bidaa, li ñu tuddee bidaatul i'tiqaad commencé feeñ, ñu tuddee rawafid yi ñëw, ñu tuddee xawaarij yi ñëw, ñu tuddee karamiye ñëw, bañ jeex bañ jeex. Problème commencé feeñ ci biir dindi ji. Ba loolu amee nag, ci la am ñoo xamante ñoom dañoo beru àddina woon ko ginnaaw, ñu tuddee leen madrasatu zuhaat. Ci njëlbeen amoon nañ sax ñaari tur, ñetti tur yu ñu daan itlaq ñoom. Loolu ko dem ci Shifa us Sail li tahzibil masail bu borom xam-xam mag boobu, mu arrixul kabir al faqih Abdurahman ibn Khaldun, andi na ko ca leera ci ne daan nañ leen wooyee ci njëlbeen zuhaat, dem ba si yàgg ñu leen di wooyee al ubaat, di leen wooyee tullaabul axira. Yooyu yëpp dafa am lu muy jëmmal. Bi problème gën a bëri léegi nag, ñu commencé it laaxaat ci seen kaw waneen tur, te mooy sufiyanke yi, baatu tasawuf foofu lu jógee. Bi loolu amee nag, ñu continuer ci seen melokaan boobu di jaamu Yàlla ci kaw ak sellal, waaye ci melokaan bi nga xamante ni moom la atbaawu taabiina yi jëlee ci taabiina yi, taabiina jëlee ko ci saxaaba yi, saxaaba yi jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi jëlee ko ci Seydina Jibril, mu jëlee ko ci borom bi subhanahu wa taala. Ñu yenu risaala bi, risaala bi dox ba ñaar ñu tuddee xasru tadwin. Léegi nag ñi spécial ci fànn googu tasawuf, ñoom it ñu daal di commencé nag di yaxal seen axwaali ak seen adwaaq yi ñuy yëg seen diggante seen borom, ndax ci te loolu mooy meññitum ragal Yàlla. Borom subhanahu wa taala moo ñu wax ci bërëb yu bari: wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Xam-xam boobu nag suuf yaa ngi di tuddee ilmu ladunniya, ñu jëlee ko ci ba Yàlla di wax ci jaamam bu sell boobu Seydina Xadir ci wa allamnaahu min ladunna ilma.
Ñoo ko tuur xam-xam boo xamante ni ci ñun la bawoo direct. Noonu la mbir mi jaar. Ci biir jamono boobu gis nañ benn téere bu tudd ar-riaya wal xaarisul maxaasibi, njëkki noonu borom xam-xam di taalif ci fànn boobu, muy ñëw di ñëw ba ci 20eelu xarnu ak ñeent wala fukkeelu xarnu ak ñeent, ku tedd kii di Cheikh Xadim radiyallahu taala anhu daal di feeñ. Su ko defee nag dëgg-dëgg mawdu bi foofu lañ ci dékkee, waaye xam ne dañ ci jaar jaar gu gàtt rek ndax xataay waxtu bi incha allah taala. Sëñ Abdul Ahad.
Jërëjëf Sëriñ Modou, ci ni mu ñu tënkalee ci risaala wala tajdiid wala yeesal ni mu feeñee ci jamono yi yonent bi Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wa ni nga xam ne noonu la ko leerale ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sayyidina Muhammad, ni nga xam ne ab wooteem noonu la wootee ak yeneen yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Sëñ Modou tënkal nañu ne bokk na ci li leen wuutale mooy ne yonent yi bari na ci yoo xam ne yenn saa yi dañ leen bokk jamono. Am na yeneen ay yu mel ne Seydina Isaaq, Seydina Yaqub bokk na
خير الورى بدا وفي كل شهر زيد وفي صفر.
lu mel ni Seydina Moussa ak Seydina Haroun ak Seydina Shuaybu bokk nañ jamono, wala sax buñ ñooñ dañoo bokkoon jamono daan gisante. Am na ñenn saay dañu mën nañu bokk jamono, kee nekk ci gox bee, kee nekk ci gox bee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bi mu ñëwee nag moom suñu borom da ko baaxee ab wooteem daj képp àdduna, maa ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, nga ne woote bi dafa matale ñëpp. Ñe yonent yi ko jiitoon nag ba day nga gis ci alxuraan yonent bu leen suñu borom di woo di leen tudd naan dañ naan wa ilaa aadin axaahum huuda wa ilaa samuuda axaahum saaliha. Yonent bi nag mu ne ko yow dama laa yónni ci ñëpp, ñe danaan leen yónni naa leen ci seen mbokk nangam waa nangam. Day mel ni kon ab ay gox wala ab ay nit lay tànn yónni ci ñoom benn ab yonent. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi yónni ko ci ñëpp wala ci nit ak jinne. Muy lu am solo nga xam ne moo ne tamit ne yeesal gi ñuy waxtaanee te mu war ceen dikk ak ñun ci yonent bi ci Seydina Cheikh Ahmadul Xadim, muy li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ci war a yar ci saxaaba yi. Bi mu demee ba dégg ni commencé wuute, ñi am na ñenn ñoo xam ne ab xaañu ab kuréel boo xam ne moom ña nga beru woon moom ŋànk ca la wér, ñu leen daan woole sufiyanke yi wala zuhaad yi wala tur yi nga xam ne ñoom lañ daan wooye, te Cheikh na Ahmadul Xadim bokk ci ñooñu. Kon ngir xataayu waxtu wi day ñëw ak ñun tënkal ñu lenn ci li jëmmal woote Seexul Xadim bi ni mu jëmmale ab ak yeesal, rawatina ci biir tasawuf, ci biir woote Seydina Muhammad, nan la ci njàngalem Seexuna Ahmadul Xadim feeñe ci ak yeesal ak dégginu diine ak dundunu diine, nan la feeñe ci njàngalem Seexuna Ahmadul Xadim ridwanullahi alayhi. Bismillah Sëriñ Modou.
Bismillah, comme niñ ko waxee ci njëlbeen rek, ci ne risaala bi day risaala boo xamante nii du caagi ne dafay ràpp, waaye dégg ni nit ñi ak niñ koy pratiquer mooy ràpp. Loolu nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme moom sunu Borom subhanahu wa ta'ala daka wax ne ko yow yaay mujjantalu yonent yi, benn yonent kon du ñëw ci ginnaaw. Comme loolu am na nag, te ñu gis risaala yi jàlloon ni mu daan ràppee ak yi ci daan dugg yëpp, tax na ak borom bi xiir gum xiir ji xeet wi, ndax bindu leen ngir mbugal leen, wa maa kunna mu'addibiina hatta nab'asa rasula. Da ko bañ ba sax fatara bi dox diggante ñaari yonent te ñi ci juddu faatu ca du leen mbugal ngir lan, balaa mbugal wenn xeet day fekk mu njëkk a jiital yónni ci ñu ab yonent. Nekk noonu la yonent saa sama teel ñoo xama ne la yabaasa li haadihi l ummati ala rasi kulli miati sanati ma yujaddidu laha diinaha. Sunu Borom subhaanahu wa taala jobbaxtalu boppu xarnu bu nekk dana beesal, dana yebal ko xam dafa ñëw pour beesal. Xadis yi ci rot bari na, waaye bëgguñoo nekk di tari ay ahadis ak sardu ay ahadis ndax xataay waxtu bi moo tax lu ci nekk rek dañ ciy romb rek jàll. Loolu nag moo tax ginnaaw bi fi yonent bi bawoo 100 at yi njëkk, borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne Seydina Omar ibn Abdul Aziz moo ki njëkk nekk ab mujaddid. Ginnaawam nag ñeneen jaar nañ fi ku mel ni Sayyidu Taifa Junayd, moom it ñëw nekk mujaddid. Waaye tajdiidam mi ngi gën a fésee ci côté suluk bi nga xamante ni Si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, donte ci ñetti pànk, ci ñetti wàcc pàcc yëpp la tajdiid, waaye gën na ci tajdiid, te loolu daañu ci ñëw incha allah. Ni ki doon ginnaawam imaam Shafii, muy wàcc ba ci imaamu Suyuti, di wàcc ba ci imaam Ghazali, di wàcc ba ci Abdul Wahab Ash-Sha'rani, di wàcc, di wàcc, di wàcc, noonu la wàccee ba ak ci Cheikh Xadim, ci ni ma ko waxee léegi, ci fukkeelu siècle ak ñeent. Mu feeñ jamono nag ci atum shara. Shara siin gi mooy tolloog junni, raa gi du tolloog 200, ayin gi du tolloog 70, kon mooy 1270 ci atum gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ko doon taarix nee na: xad wulida al qadimu man qad sharaa shariata al muxtaari aama sharaa, summa madaadi rabbihi aama shumus, wa umruhu aynun wa daalun ka shumus. Muy Seex Ahmadu Bamba. Loolu nag nee nañu mooy tolloog atum 1853 ci li gën a not ci gëstu yu nu amal, donte am na ñu wax lu wuute loolu, waaye mooy li gën a not ci gëstu yi, te moom la jàpp na moo gën a lëng. Bi mu feeñee jamono ci waajur yoo xam ne waajur yu tedd lañ, te xam ngeen borom subhaanahu wa taala bu namee def fenn leer, daf koy def, dafay am benn inaaya bu mu leen jox, lu ñu te al inaayatu rabbaniya. Yàlla daf leen defal benn inaaya. Bokk na ci inaaya boobu, boo demee ci an-nafahatul miskiya, nga xamante ni ñu ngi ko taalif ci biir dunduk sëriñ bi radiyallahu taala anhu, ki ko taalif dinaaru gànnaar, ba wax nañ sax sëriñ bi liir na ko, mu bind ko ci dundu Seex Xadim radiyallahu taala anhu. Mi ngi wax ci biir di wane ne soxna Jaara diirub mu ëmb ko tedd ki radiyallahu taala anhu musta lekk bëccëg, kon daa dëkke woon woor, waaye daa dëkke woon taxaw guddi, musta ñàkk yor am njàpp encore. Loolu yi day dugg ci biir al inaayatu rabbaaniya boobu, waaye ba ci bi sëñ bi feeñee jamono, ndax même environnement bi sax mënoon nañu ko jàngat, waaye dana feeñee ci wàllu tajdiidam incha allah taala. Ba ni sëñ bi feeñee jamono, inaaya rabbaaniya googu day continuer di feeñ ci Minanul Baaqil Xadiim, comme ni nga koy fekk ci Irwaa Nadim, donte ñaari waaye nag wuute nañu, ndax mi nan dafa lëngal ne sëñ Maam Mor Anta Sali mi waajur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax riwaaya bii may bëgg wax, waaye ca mi nan ca Irwaawu sëñ Maam Lamine Jóob Dagana dakaa nettali ala lisaani soxna Jaara, ci yaamin soxna Jaara radiyallahu anha. Ci biir ndaw sëñ bi njëkk mu dal jàng, xam ngeen waajur ñaax ak rôle bu rëy bi nga xam da koy suyee ci dunduk doomam, ak inaaya rabbaani boobu ma doon wax, nga xam te day feeñ ci ndaw nit Yàlla yi, tax na soxna Jaara doon ñaax sëriñ bi ci taxaw guddi. Moo tax daan na leen wax ne mook sëñ Maam Mor Jaara min da'bi saalihiina xiyaamu layli. Wax nañ ne sëñ bi loolu moo ko yóbbu woon ci biir ndawam googu, daan na tëdd ba guddi, nit ñi nelaw, mu daal di fexe ba génn làqatu ci benn zawiya, taxaw jublu penku, te boobu dee dalagul jàng, jublu penku rek, fas yéene jëmmal taxaw guddi. Te ñi melokaanu ñoon, ñi amee melokaan boobu, Yàlla dafa leen tagg-tagg yu rëy ci biir Alquran karim: tatajaafa junubuhum anil madaaji'i wa ibaadu rahmaani alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaman wa bil asxaarihim yastaghfirun. Ba ayat yi jeex, ayat yu bëri la, mun maa ñëw ci di ko tudd benn ba. Kon loolu benn manifestation la boo xamante ni dana wane ne kii di bëgg a ñëw nekkul nit ku ndaw. Waaye it mu feeñaat ci am njàngam. Bi mu tollee ci atum dal jàng, ñu jébbal ko nijaayam sëriñ bu soobee, mu dala ko, daal di ko joxaat nijaayam moom sëriñ Tafsir, mu yor ko di ko jàngal ba mu toll wala tëjee na sëriñ Tafsir wàcc liggéey, kem ni ko Irwaan dim nettali. Mu dellusiwaat ci waajuram mu tedd ba sëriñ Maam Anta Sali, mu yeggaleel ko aliwam ci mokkal gu rafet, comme ni ñëwee coon na Faatu Miskiya, ci wàllu tajwid, ci wàllu dabtu, moo xam ayaat yaag juróomeel ayaat yaag fukkeel ayaat yaag, xereñ yi alxuraan, xereñ yi woo xamante ni da lay wóor ne kii bu nekku nit, bu nekkutoon nit ku may am ak may Yàlla ak cër ci biir alxuraan, xëy na mënees na ko bañ a rafetale nii. Waaye déggin ko it, jàngee ko it, xereñe ko it ci façon njàngin yi nga xam te moom lañ miin, te mu ni alxiraatu sab'a. Niki noonu mu commencé jàng xam-xam nag, njàng mu yéeme moo xamante ni mu see fut a gis ku mel ni moom, rawatina sax ci rëyu am xel. Ci Minanul Baaqil Xadiim, Sëñ Basiru jàngat na xelum sëriñ bi radiyallahu taala anhu, nu mu tolloon ci rëy ak mën a mokkal. Loolu lépp dafay delluwaat ci li ma tuddi woon inaayatu rabbaaniyya rek ci biir. Loolu nag di feeñ, sëñ bi nekk ci melokaan boobu, sàmm gu rëy ga ak bëgg ga lu baax, xër ga ci Yàlla, continuer ci melokaan boobu ak bii ak bi mu nekkoon, environnement bi mu doon dund, nga xamante ne loolu lépp dafa jëm woon. Waaye bi mu ñëwee nag ba nga xamante ni waajuram wu tedd ba sëñ Maam Anta Sali génn na fi, génn àdduna bàyyi ko fi, te njëkk loolu sax di am, sëriñ bi tàmbale woon naa jàngale ba tàmbalee taalif. Loolu lu néew lu ñu gis, lu ñu koy gis la, Koo xam te sa waajur mi nga dund, jàngal alxuraan, jàngal la xam-xam, nga taalif téere ba mu jàngale ko, lu néew li ñu gis la. Te téere bi nga xamante ni bokk na ci téere bi waajur mi jàngale mooy Mawaahibul Quddus. Buñ doon gëstu ci alamul islam yi, téere yi ñu bind ci tawxiitu Abul Hasan al Ashari yi, muy kenn ci kàngami ahli sunna yi nga xamante ni tajdid nañ, mujaddid lañ, yeesal nañ ci wàllu tawxiid ci jamono bu doy waar, waaye xataayu temps bi moo tax ñëwun ci yooyu. Waaye mu jëmmal ci tawxiid bu am solo, bind ci téere boo xamante ni jamono laaj nañu liggéey ko liggéey bu am solo, parce que jàpp ma ne alamul islami, ahli sunna wal jamaa am nañ téere bu gën a fóor téere boobu ci buntu tawxiid, jàpp ma ko man. Mu bind ci téere boobu, waajuram jàngale ko, waajuram moom commencé di dimbale waajuram ci biir njàngale mi. Ndiki noonu la sax ba ni fi waajuram bàyyi ko. Bi fi waajuram bàyyi ko nag, mu féete woo daara ji di jàngale kem ni fi waajuram doon jàngale. Waaye jamono booba daa am lu fesoon, te mooy nit ñi daan nañu jàng xam-xam gaa, daan jàng alxuraan gaa, waaye daawuñu ko def ngir wutee ko Yàlla, waaye dañ ko daan def ngir taaxuraanee ko, wutee ko àddina. Kon loolu ràpp ràpp diine lay tegtale, ndax xam-xam su wommatul boroom jëme ko ci ragal Yàlla, sa xam la ko mat. Inna allati lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun. Su demoon ba jeexal fànni xam-xam yëpp te taqwallahi nekkul seen dënn, ñooñu duñu ay boroomi xam-xam. Su ko defee, ndax xam-xam dëgg liñ ko doyee, bal innahu nuuru ma diraya, leer la, te leer googu Yàlla fay xool dënn bi mu koy def. Moo tax ndeysaan imaam Shafii ba ak mokkam amee rëng-rëng ba mu ñëwee jàmbat ko Waki, mu ne ko: "Ah, seetaatal sa bopp yaa Shafii, daa mel ni da ngaa mooy Yàlla." Mu way ko ne: "Shakawtu ila wakin suwa xifdi fa arshadani ila tarki lmaasi fa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuta li aasi." Kon loolu lépp dafay jëmmal ne ndekkee xam-xam dëgg-dëgg bi tax ñu naan xam-xam te mooy maarifatu billahi, ki ko Yàlla yi dénk mooy dënn ki nga xamante ni dafa ragal Yàlla. Sëñ bi nag gis tasaaroo googu nga xamante ni réer tasaaroo na ko, malgré xam-xam am na, waaye xam-xam boobu di su ko tuddee xam-xam, ndax xam-xam bu ànd ak réer la, xam-xam bu ànd jëfe rek, ni ma ko waxee léegi, ak réer la. Loolu tax na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy wax ne ko: "Dajaleel sa nit nga waxante ñoom, xamal leen ne am na beneen doxin boo war a dox bu bokkut ak nag bii fi am, ndax dina ràpp na te yaay ki ko war a besal." Sëñ bi way ko ci ay bayt yu bari, wa min ajaib ibni abdillahi ba bii dee jeex ci tabshiruhu xadimuhu bi fasda'i mi bayi tarbi muy guddal waxtu ne tënk rek. Moo tax muy way ba ne bokk na ci kiimaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suuf si Yàlla si du ay wàllu duñ fi jeex. Jamono bu nekk rek dafay am wàllu yoo xam ne dañuy ñëw pour yeesal diine ci, daal di wane nag moom ci biir wàllu yooyu ci la bokk. Loolu moo tax borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy bégal, delloo ko xitaab ba ko Yàlla jox mu ñun saa sama ci njëlbeen, ndax yonent bi Yàlla da ko waxoon ne ko an change axbin, loolu ñëw naa ci. Ginnaaw bi ne ko fas daa, sëñ bi ne ko fas daa, xaral wooteel woote bi. Sëriñ bi daal di jóg, daal di def xitaab bu am solo booba. Képp koo xamante ni da ngay ànd ak ñun pour njàngum kese, dellu ci sa njaboot koo xamante ni xam-xam na fa, ndax xam-xam tas na ci réew mi. Waaye képp koo xamante ni li ñu yitteel moo ko yitteel, na dis ànd ak ñun tey jóg ci suñu ndigal tey ba. Yonent bi nag lam ko waxoon mooy: "Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat." Sa gaa yi yar leen ci yitte ju kawe, yar leen ci xam-xam jëfe, waaye nag bu leen yar ci njàngum neen. Di woote wootem boobu, loolu mi ngi amee ci atum am asas, ci la sëñ bi daal di fesal woote bi, woote bi tàmbali. Fekk lu jiitu loolu sax sëñ bi doon na def ay tabshir, muy di joxe ay junj yoo xamante ni dafay xemmam loo nit ñi, di taal seen zawqu, waaye di leen bëggloo Yàlla. Bi mu woote nag, lan la woote? Wootewul lu bees, waaye dafa woote jëmmalaat woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ràpp nga ca, ngir ràpp nga ko jaar ko gaar. Te loolu wax naa léegi ci benn xadis ci ay baasallahu li haati luma ala rasi kulli miati sanat may yujaddidu laha diinaha. Xadis boobu xadis bu sax la, imam Tirmisi génne na ko. Kon ci loolu ci la si bi ñu ne commencé di jeesal, waaye dafa leer, dafa wax ci njëlbéen ne: "Ujaddidu tawxida wal furuxa maa tasawufin xawa buruxa." Dama yeesal tawxid, dama yeesal furuu yi, te mooy fiq Waaye damay yeesal tasawuf. Loolu ràññeeku sëñ bi la, waaye ràññeeku googu dafa delluwaat ci doon gi mu doon yonent bi. Loolu beneen dimension la boo xam ne waroon manees na ko waxtaan ci beneen jamono. Ndax juñu naa léegi ne ñi doon tajjit am na ñoo xam ne benn jaanib bi lañ tajjit. Ku mel ni Abul Hasan al-Ashari ci benn jaanib la tajjit, jaanib boobu mooy jaanibu aqida. Ku mel ni Abdul Wahab Ash-Sha'rani ci jaanibu suluk rek la tajjit, mooy tasawuf. Ku mel ni Imam Shafii, donte mees naa tudd funun yu bari, waaye lu gën a màcc jëm ci fiqh ci la tajjit. Waaye ku mel ni sëñ bi nag da nga gis ci wéetam boobu mu yeesa, mu wane ne moom ab tajjitam dëgg benn pàcc féetewu ko desee ba walis ba ca des, waaye yëpp ko bokk. Waaye mu ñëw généralisé ci wane ci lil Mustafa na waytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu. Te bu waxee loolu rek dafa yóbbaale alquran ak sunna, parce que alquran mook sunna ñoom ñaar ñooy masdar yi nga xam ne ci la ñuy jëlee diina ji. Wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Alquran dañ ko wàcc yonent bi ngir mën koo leeral nit ñi. Kon pour ñu dégg alquran faaw ñu delluwaat ci xadiis. Kon bu ñëwee ne dafa yeesalaat sunna si yonent bi, c'est-à-dire loolu mooy dafa yeesalaat mboolem leetar bi. Te bu yeesalaatee leetar bi, loolu mooy dafa yeesal alquran, yeesalaat xadiis. Te loolu wax na ci yaakaar naa lu bare bay loo xamante ni suñ ci doon dugg daanaka day jël suñu temps bu baax a baax. Kon tajdiid mi ngi noonu, foofu la jaar ba ni mu àgsee ci Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi jëmmal ko, woote ko, doxe ko doxin bu yéeme bu jéggi boo xamante ni yéeme, waaye bu ko tak wees na ko. Ci noonu ci la commencé nag di yar taalibe yi ci himma boobu nga xamante ni moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxañ na ko na leen ci yar. Waaye ba mu yar nag gis nañ ne baat bi gën a fës ci aw làmminam mooy baatu murid. Te murid ci biir tasawuf buñ ko waxee xel dafay dem ci ñett. Xel dana dem ci al iradatu, xel dana dem ci al irada ki mu nekk ci boobu moom la ñu tuddee murid, xel dana dem ci ki koy gunge ci tukkeem boobu moo tukki, mu leen tuddee, faa ñu tuddee ko muraad, faa ñu tuddee ko cheikh. Ba ñëw ci mbirum sëñ bi moom tuddee tur yu bari, muslih, murshid, dalil, abid, yu bëree bari bari. Waaye sëñ bi laytaay woote boobu ci ñaar yoo xam ne dafay gën a wane ne ndekki andiwul lu bees, waaye dina jéeg la yeesal, te mooy ñetti ñett bokk, te mooy xam-xam ak jëf ju yiw ak teggin yoo xamante ni mooy adabu mardi, al ilmu wal amalu saalih wal adabul mardi. Loolu it bari na ci ay dénkaanam ci majmuwaat diwaanu Silkul Jawaahir, loo ko ciy fekk lu bari bari. Loolu li tax ko ci fekk rek mooy day wane ne lettre bi ci loolu ñëw, te yoon ci loolu la ko Yàlla yebaloon it, ndax loolu mooy jikko. Huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Loolu mi wundu mooy daf leen yar ci ñaar wala ñett. Benn mooy yatlu alayhim ayatihi, mooy da leen jàng alquran, kon kooku mi leen soo xam-xam. Wa yuzakkihim mooy da leen tazkiya. Tazkiya ci lan lay amee? Ci njëlbéenu tazkiya moom mooy nit ki teg ñaari tànkam ci alquran ak sunna, te mooy li ñuy farataal ci moom du ci bàyyi dara, waaye du ci yem, parce que yem ci farata yi loolu mooy jaamu Yàlla ak jigéen. Parce que nu doog su yaa ngi tuddee mooy jaamu Yàlla ak jigéen ak gàttañu la. Waaye ginnaaw bu farata yi jàllee pare, góorgóorlu ci ay nawaafil, parce que sunu borom subhaanahu wa taala bëgg gi nga ko bëggal, bëgg gi nga ko bëgg yow, li koy firndeel mooy sax gi nga sax ci ay diggalam. Waaye bëgg gi mu la bëgg moom loo koy firndeel mooy kàttanal gi mu la kàttanal ba nga mën a taxaw ci nawaafil yooyu noonu. Su ko defee sëñ bi ci loolu la dikk soññe nag bu baax a baax ci xam-xam, ba àgg na sax fi ne buñ doon dugg ci taxadiyaatu murid yi dañ naa gàtt xam-xam ci la bokk. Ndax bokk na ci ay waxam lu bari mu ko daan fisal, wa min makaa'idi la'iinil mujrimi saddul muridina ani ta'allumi. Baat bi yeeg yi ci aju bëggoon nañ ci xuus, waaye comme waxtu bi daa xat te jotaay bi xaw naa yàgg, moo tax ñu tënkee ko nii, waaye bëggoon nañu dugg ci yëpp détail ko benn bu nekk, waaye jombut danañ amal yeneen jotaay yoo xam ne ci dañuy leerlu lépp incha allah taala.
Incha allah. Jërëjëf Sëriñ Modou ci ni mu nga xam ne noonu nañu leerale ni nga xam ne noonu la sëriñ bi nekk ab mujaddid. Xam naa ci tënk leeral nañu lenn ci dunduk sëriñ bi ak gane àddinaam, fàttali nañu ko ak am njàngam mu fàttali ñu ko, te yàgg nañ koo xam ci ak yéeme gi mu yéeme woon, nga ne ba di waajuram jàngal ko, mu nekkoon ca daara ja, ci biir daara ja nga mu mokkale fa alxuraan, jàng fa xam-xam ba tàmbali fa taalib ay téere, ba waajuram di jël téere yooyu di ko jàngalewaat ci biir daara ji. Tool muy loolu muy benn kimtaan wala benn may wala ak jagleel gu ko suñu borom jagleel, nga xam ne daanaka bëriwut luñ koy dégg.
Sa waajur jàngal la ba jël sa téere boo taalif di ko jàngalaat yeneen dongo yi, loolu bariwut. Te sëriñ bi radiyallahu anhu am na ko loolu. Kon day wane ne kon nekk gi mu nekk tamit mu jaddit, loolu benn la ci. Mu wax tamit ci tënk rek ngir waxtu wi dafa xaw a xat. Leer nañu tamit ne daanaka buñ doon tënk li sëriñ bi yeesal, mën nañu ko tënk ci ñetti anam wala ñetti pàcc. Mooy yeesal gum yeesalaat xam-xam, mooy joxaat gum joxaat xam-xam yitte, soññee ci bind ci ay téere. Maanaam yëmu ci wax kese bàyyi noonu, waaye da cee soññee bind ci ay téere ak njabootam ñëpp mu jàngal leen. Njaboot ak ñëpp rek, njabootam buñ ko waxee dajaa dem ba ca ñu ci bari dañuy jàpp ne góor ñi kese ñoo war a jàng, waaye ci yeesal ak sëriñ bi ak yeesal aw déggin dajaa boole ne jigéen ñi tamit dañu war a jàng ba ñi nga xam ne sax ñoom lañ ko joxoon, moom ñoom lañ ko joxoon sax da leen jàngal, mooy ñi nga xam ne ñoo mooy ñoom ñu leen tudde waa barsàq yi. Ñooñu sax ku ci mësaana ñëw te sam njàng desoon, day fexe ba sam njàng ñu mottale ko, moo xam njàng alxuraan ak njàngam xam-xam, nga ne kon rawante góor ñi kon waxaale wuñ leen. Loolu tam ak yeesal la ci biir njàngalem sëriñ bi. Naka noonu tamit sëriñ bi jox gi mu joxoon yitte tamit al amalu saalih, ndax bu njëkk te mën naa am nit ñi daan jàng, waaye jàng rek dem tamit, te jàng dem kese rek doyut, waaye day li nga jàng da nga koy jëfee, jëf ju baax, al amalu saalih. Naka noonu tamit yitte woo tamit ay teggin, te ay teggin ni mu ko waxoon ci bi yeesal ak Seydina Muhammad mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet ni mu feeñee woon ci njàngalam yonent bi, wuuteeloo ko ak yeneen ña ko jiitu woon, fees gum ci fees. Naka noonu tamit ci wooteeb Seexna Ahmadul Xadim bi tamit al adabul mardi yi nga xam ne da cee yeesal, te mooy mën nañ ko delluwaat tamit ci jikko yi rafet rek. Loolu ak tënk la nga xam ne feeñ na ci njàngalem sëriñ bi ak yeesalam ak nekkum yeesalam ak yittewoo xam-xam ak yi nga xam ne noonu sëriñ bi si mu tudd na ko muy lu leer nañ. Xam naa dañ koy jox ci 2 minute wala 1 minute mu tàggatoo, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon incha allah.
Ak jërëjëf. Comme niñ ko waxee woon noonu rek, muy waxtaan woo xam ne tomb la bu laal ay pàcc yu bari, moo tax lubbu woote bi sax daanaka mën naa ne dugg ñu ci, ndax dëgg dëgg woote bi xëy na ci ñetti yooyu la taxaw, mooy xam-xam ak jëf ji yiw ak teggin yoo xam te yéen gërëm la. Xam-xam mooy tax nit ki lépp lu muy jëf mën koo teg ci xam, waaye jëf ji yiw mooy tax nit ki mën a maneeg bor, mooy tax nit ki mën a maneeg boromam mook teggin. Teggin nag di koy gën a dimbale gàttal la yoonam ba pare kenn du ko dàq, li ñuy tuddee ak tardu ci tasawuf du ko dal. Te sëñ bi ñaaxi lu ci lu bari, aleykum bil ilmi wa taaddubi wal amali saalixi duna laibi, fal ilmu qaidun lima yasurru wal jahru qaidun lima yadurru. Nga xam ne day tagg xam-xam di wone njëriñ mu am, waaye di wone wàlle ci sens contraire mooy gàttu xam muy réer loolu yi mu am. Wala amalu saalixi ñëpp, waaye noonu laa la ko jàppee way ko wayin boo xamante ni dénk la leen lu ci nekk, wane wal adabu xaidun, wane ne teggin moom it teggin yu rafet dafay wommatee ci jege yàlla, te jaam bi comme yàlla da ko andi fii ngir mu mën a sellal bakkanam, ngir mën a manewaan mën a maneeg boromam. Kon lépp luy tax mën a maneeg borom, loolu daf caa war a sonne bu baax a baax a baax. Moo tax sëñ bi daan na wax lu bari bari ne képp koo xamante ni dafay sàkkoo jege yàlla ba kaa jaaree feneen fu du teggin, na ko wóor ne du ko am, waaye képp ku sàkkoo jege yàlla jaare ko ci teggin dana ko am. Ci biir nax ju di wane teggin solo su mu am ba yegg ci ne day tax nga jege yàlla, day tax nga tabi aljanna, day tax nit ñi fonk la. Ñàkk teggin nag sens contraire ba sori yàlla la lay jural, nit ñi bañ la ba pay tabi sa wal yaas billahi taala. Kon loolu di lubbu woote sëriñ bi, mu gën cee jëmal xam-xam nag, war ñu bari ne man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Na ngeen wattandiku ba wattandiku képp ku leen di sori loo xam-xam, ndaxte ci réer rek la leen di woo. Waaye àgg ci sax wa man nahaakum ani taallumi wa huwa xalifatu lainil mujrimi, képp ku leen di sori loo xam-xam ku ne jàpp leen ne mooy ki wuutu iblis ci kaw suuf. Xam ngeen ne seytaan ñaar xeet seytaan am, sayatinul ins wa sayatinul jinn.
Bakkan doomu aadama di ma tëjëliyaa ci moroom doomu aadama di wàqante moom lu suuf yaa ngi dañ ci dugg. Noonu la seytaane di tëjëliyaa ci doomu aadama di wàqante moom. Kon lu bu woote sëñ bi mooy nit ki fexe ba mën a maneeg boromam subhaanahu wa taala. Yan yoon lay jaar? Yoon yooyu mooy mu fexe ba iraada nekk ci moom. Iraada nag ni ko Sëñ Abdou Xaadir Jilaan xam ne ci Alxunya mooy tarkul aada, bàyyi aada. Sëñ bi it ba mu ko namee xam ne waat moom la jëlaat. Boo demee ci Cheikh Jaruq ci Ar-Risala al-Xusayriya noonu la ko xam ne sëñ bi ne xaddul iradati bi xawli saada tarkul muridu ma alayhi aada.
Macha Allah.
Dëgg-dëgg iraada ni ko borom xam-xam yi xam ne mooy nit ki bañ a tey am bëgg-bëgg. Waaye buñ ne tarkul muridu ma alayhi aada mooy mu fexe ba moom du am ak tànn, waaye ak tànnam day delluwaat ci ab sëriñam. Diggante ma sëñ bi li leen di jokkale ñoom ñaar mooy jaayante. Bu jaayante nag taquk ndigalam, sàmmonteeg cosaan yi, bu sàmmonteeg cosaan yi dox day daal di àgg ba bokk ci ñi sëñ bi doon tagg ca biir xoqal ba kaaw. Ndax tagg woo ba tey jii nii buntu bu ubbeeku la. Góorgóorlu ba melokaano melokaan wa gaa yi melokaano woon, dugg ci biir taggu sëñ bi. Loolu li koy gën a jëmma sax mooy sëñ bi ak mbaaxam ak yaatoom ak yaatalam. Taalibeem yi ku ci musaan am benn melokaan yi ba yeeyu tagg sax da daan bind xes goo xam te ni day daanaka day jëmal loolu. Kon woote baag noonu, woote sëriñ bi woote bi yeesal la, waaye nekkul woote sosu bees, woote dem ci Yàlla la rek, dem ci Yàlla it la. Ndax moo tax mu nekk woote bi himma. Te woon nañu sóobukaay yi it, sóobukaay yi ñu jaar ci jaar bu gàtt daal ci tëjee mooy nit ki fa muy njëkkee mooy teg ñaari tànkam ji ci siraata, ci yoonu siraata mustaqim, te mooy Alxuraan sunna. Waaye wut sëriñ boo xamante ni daf koy tërbe ci Yàlla. Man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi ay yulazima mutian la yamin fi zahirin wa batinin an sabil.
Macha Allah.
Su ko defee sëriñ boobu yaqudu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada.
Macha Allah.
Su ko defee loolu mooy lubbu woote sëriñ bi.
Macha Allah.
Ñi ngi santaat Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci kàttanal gim ñu kàttanal ak dimbale gum ñu dimbale, mu ñu sax kàttanal waaye dimbale gum ñu dimbale bañ mën a wax dara nab na bi dara ci woote sëñ bi. Du jubluwaay bi du bëri xam-xam ba lenn, waaye fasa matalu sunu warteef la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yubliqa shaahidu minkum ghaib, te Yàlla dogal nañu nit ñu fekk dara ci woote bi, jot ci dara lu xam te ni mais bu ñu amul xam-xam, amuñu làmmiñ wu leer wu ko mën a jotalit, am nañ yéene te jàpp nañ ne buñ ngoy ci suñu yéene jii te jëm ko sellal, Yàlla mën nañoo dimbale ba ñu jotal li nga xam te moom lañ bëgg. Di santaat suñu kilifa gu baax gi fi nekk jotaayu Sëriñ Tuubaa muy Cheikh Ahmadou Mountakha, di ko dollee ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala ko kàttan ba lim am yéene ci daawa bi mu defee ko la kawe njortam. Waaye di ndokkeel di ndokk seblaat ci bisub soo bi ñu dëgmal, di ci ndokkeel mbooleem waa Muxaddamatul Xidma ak mbooleem waa MKTV. Tey sant mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñu topp, di santaat suñu Borom subhaanahu wa taala, di julwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla yeggali ci bisub suba bi te may ñu fekk at yu bari bari, te santeeku nu dëppoog nu ko sëñ bi bëggee, ba bépp yiw boo xamante ni bis bi am na ko, ak bépp leer ak bépp tëbb boo xamante daañu ko tëbb mbir ci bis bi, ñu am ci lu kawe njot. Wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Sëriñ Modou, amati nañ mbégte, bég nañ lool, kontaan nañ te di la ñaanal suñu borom sàmm la, yokk xam-xam bi, gën a leeral dënn bi, gën a fecc làmmiñ wi. Am na solo lool li nga fi andi ji, mënees na koo jëriñoo te tënku na lool, ngir xam naa ne waxtu wi ak xaw guddi gi moo tax ñu tënk ko noonu, waaye li nga fi jot a wax lum ni mu néew néew mënees na cee jàpp, mënees na cee yóbbuloo. Muy faxana soññee na tamit ci gën a yittewoo xam-xam, rawatina tamit teg ko ci ay ànd ak ay teggin. Loolu tamit bokk na ci yim mujjee, fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal ada wa taabi. Sëriñ bi wax na ko ci tasawudu sixaar ak yeneen yi bayt yi nga xam ne wax na ko ci yeneen téere. Kon muy lu am solo ñu gën a soññ, rawatina nun ndaw ñi, jëm ci xam-xam te gën a yittewoo tamit ay teggin tamit. Loolu ndax lu ci am solo la, te rawatina ci ni mu ko waxee, ku sóobu ci tasawuf bokk na ci li lay eggale mooy te ku sóobu mooy bëgg egg moo la moom ngay def, te teg ko ay teggin, taqoo ak ay teggin bokk na ci li lay may ak egg ba kenn du la dàqu ca pays ba wala ca buntu ba.
Muy lu am solo di sant Sëriñ Modou ci taxawaay bi ak yittewoo gi. Xam naa sonal nañ ko lool ci waxtu weeg yooyu, waaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom rek sàmm ko, guddal fanam, yokk wéram, yokk xam-xam bi. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ndokkal ci bis bi, di ko ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal, mu gën a wér, ba suñu borom defal ko ay defal ñu kéemtaan ci ak dundam, ndax moom mbégte la ci lépp ci, ndax moom boo ko xoolee rek da lay soññ tamit, mbégte la, day soññee tamit. Yal na ko suñu borom gën a yàggal, gën koo dëgëral ba lim yéene ma eggale ko. Di ndokkeel jullit ñëpp, ndax yaakaar naa jullit ñëpp seen mbég, mbégum seen Tuubaa seen mbég la. Te loolu la waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bi bis bi ak seen ma sant la Yàlla. Kon ñu ngi ko ci ndokkeel moom Seexuna Ahmadul Xadim, di ko ndokkeel ci bisam bii, di ko ji sant la Yàlla, di ñaan suñu borom nangul ñu liñ ko ci santalee, suñu borom nangul ñu ko, fulal ñu ko, defal ñu ci aw yiw, ñëpp jullit yëpp fu ñu mën a nekk di ko jëriñoo ba yomal xiyaam, suñu borom di ful may yi ak xéewal yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah ci ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci MK TV Muqaddamatul Xidma, di sant kilifa yi bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
رباحي في إخدام خير الورى بدا.